Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, dama leen di nuyu, di leen ziar, leen wax ne namoon nañ leen, waaye xam ne yéen tamit namoon ngeen ñu. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm. Tey nag ñu ngi ci mercredi, mu tombeek 11 mai. Dañ leen di bàyyi ngeen dem seetaan te déglu yëglikaay li ñu indi, ñu dikkaat ak yéen ci plateau bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 11 mai 2022, dañuy ñëw ak ci yëglikaay yi. Yëglikaay yi nag tey moom fañ koy dooree mooy Les Arènes, moo xam lesarènes.net la wala Les Arènes TV, maanaam ci wàllum vidéo yi ak bind ba. Maanaam nag la ca gën a fës mooy maanaam ku ne xam na ne weekend bii nu génne moom, maanaam wàllum làmb mu nga tax woon ca Njaareem, drapeau chef de l'État moo fa amoon. Ci ay vidéo seetaan ngeen ci lu bare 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 bare, ak itam la ca xew lépp lépp. Tey sax am na lu des, waaye nag ci wàllum bind yi moom buñ ca ñëwee, maanaam drapeau ba nag ba mu jeexee daal, Abou Ndour ci xalimaam xamal nañu ne daal soo bëggee dégg dëgg daal, 27 millions ya nga xam ne moom lañ fa tegoon, boo xoolee Dakar ma nga xam ne moo gagné drapeau ba, 13 millions yi yépp ci poosam la dugg, yemu ca. Moom Abou Ndour itam toppal nañ lu bare bare bari ci drapeau chef de l'État bi, indil ñu ko ci yoo xam ne daal xewoon na fa. Waaye tamit écrit ba nga xam ne ni moom mooy Fass, mel ni ki nag maanaam ña yoroon waa Dakar di leen tàggat, muy entraîneur ba Amadou Kati Diop ak itam ka nga xam ne mooy directeur technique ba di Moustapha Guèye. Mel ni ki nag Bouba Thiaw may secrétaire général écrit ba daal, maanaam wax na ci Les Arènes daal boo bëggee dégg dëgg ñii moom dañ leen di delloo njukkal, ndax na loolu waxtaan na ci ak président bi nga xam ne moo jiite Fass Ndakaaru di Abbas Ndoye. Moom Bouba Thiaw daal loolu la gis, parce que nag daa jàpp ne région de Dakar la ñu teewaloon, waaye nag rawatina fi nga xam ne nii moom moo di Fass. Leneen loo xam ne tamit Les Arènes dikkal nañ ci muy lambi dóor ji, mel ni ki nag fi mu nekk nii daal ab Ndour xëy na xamal ñu ne daal ci Les Arènes, ah, Gaston Mbengue day ne na pare na ngir nag Tapha Tine ak Ama Baldé mu boole leen ñu laal ci loo ñu laale ci loo xam ne du yàgg dara. Mois de octobre bi daal ne na suñu paree moom pare na, waaye tam yemu ca de. Moom Gaston Mbengue ne na li am ba des daal, ne na lépp lu jëm ci wàllum folie moom di def ay mbir yoo xam ne nii daal maanaam lu ko indil jafe-jafe la, ne na moom du ca dugg, waaye nee na daal suñu paree pare na ngir combat ba ñu bëree ko muy Ama ak Tapha Tine. Ka nga xam ne moom ba tey pare na ca drapeau chef de l'État ba, ne na dootu ca ñëw mooy Boy Faye. Les Arènes nag moo xëy tey ñëw dinu xamal lu mel ni ki noonu. Ñu toxoo Les Arènes dem sunu làmb, lan fay fekk mooy Zil Balde. Zil Balde daal daa mel ni ki nag fi mu nekk nii soo bëggee dégg dëgg daal fëgg na taabal ja, ne na daal Modou Lo moom xaaratuñ ko ci lenn, moo xam ci wàllum bëre la ak lu mu mën a doon. Ne na nag li ko waral mooy ne na loo xam ne la maanaam lu yàgg la te yàgg na yàggaay goo xam ne daal daa jàpp ne loolu deete su ko fi nangoo wala sax ñoom ñu di ko def. Yemu ca, ne na tamit xaalis bu baree bari di ay millions dépassé nañ ko ci Modou Lo, te itam ne na combat ba mujj andiwut, maanaam làmb mujjul am, bëre amul. Ne na moo tax seen diggante ak Modou Lo moom, Zil Balde nee na li am ba des, nee na léegi moom sunu ginnaaw la nekk. Nee na Gris Bordeaux, Tapha Tine, nee na fi mu nekk nii kum ci mën a doon pare nanu ngir bëre ak kooka. Ki pare moom ngir bëre dimanche muy Lagros diggante ak ama neex. Omar Diagne di Omes daal mu ngi koy artu de, ne na ko fi mu nekk nii daal boo bëggee dégg-dëgg daa mel ni mburu mu tàng jër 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 lañ la tegal, maanaam nag yaay xool nooy def ba jariñoo ko, waaye nee na ko day boo dof dofloo maanaam mën nga caa jële ab lakk-lakk boo xam ne dootoo ko fàtte mukk. Ñeneen ñoo xam ne nii moom le 22 mai la ñu war a bëre muy Garga 2 ak Mama Lamine. Yëglikaay bi nee na daal soo bëggee dégg-dëgg ñoom ñaar ñi daal jàppal ne dinañu amub jàkkaarloo. Yëglikaay ba moo xëy ñëw di nu wax lu mel ne ki noonu. Waaye tamit yem ka nga xam ne moo di Ousmane Diouf di animateur bu lamb nekk ci RDV, mu xam leen ci combat ba daal ne na ñoom ñaar maanaam wàllum fugg ba moom ne na kii di Garga 2 la ko féetale, waaye wàllum technique ba daal Mama Lamine la ko jox. Alpha li moom di ko yëngutu ci wàllum lamb dëkk fa nga xam ne ni moo di ca côté Mbour gële, la mu xëy xam ne daal ci diggante Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaaw, daa jàpp ne Ousmane Gandigal daal bu nuy wër favori ne na moom la nu koy jox. Ki nga xam ne ni moom 17 at ngi ndam gisu ko ki bët muy Mbay Diouf. Yëglekaay bi na 17 ans yoo xam ne toog na ko amul victoire. Moo tax yëglekaay bi ne daal boo bëggee dégg dëgg diggante mag ki nga xam ne ni daal moo di Youssou Ndour bu Balla Gaye, ah, ne na Mbay Diouf daal le 22 mai moom ci danse bu rëy rëy la jëm. Moo tax yëglikaay ba jàpp na ne Mbay daal six défaites la teglante ci biir 17 ans yooyu nga xam ne toog na ko ndam gisu ko ak ay bët. Yëglikaay ba moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Buñ fa jógee Record la ñuy dem. Record tamit xëy na tey daal dalal ka nga xam ne moo di Boy Kayre. Boy Kayre daal mu nga xëy daal di mel ni Kuy tontu jiliwaat wala boog kuy wax ci la nga xam ne ni moom moo di diggante doomam di Diène Kaïré ak ka nga xam ne ni moo di Guy gi. Mel ni ki nag foofa moom waxi làmb jóg na fa. Yëglikaay bu xëy na tey seq ak moom ay waxtaan. Leneen loo xam ne ni daal ci Record ñëw na ci muy wàllum drapeau chef de l'État bi ak itam benn Japonais boo xam ne daal ku ne gis na ko ca mu fës ca lool lool. Mu mel ni ki nag Assane Waalo Gueye seq na ak moom waxtaan. Mu ne moom li ko indi Sénégal mooy fexe ba lambi Sénégal gën a développé, rawatina nag lambi olympique ja. Loolu mooy ay waxam. Nee na nag maanaam prochaine fois drapeau chef de l'État moom nee na Thiès dina ko gagné. Moom daal daa mel ni ki waa Thiès na la àndaloon moom Japonais boobu. Keneen koo xam ne mi moom wàllum lambi olympique de bëgg na maanaam ñu organiser ko fii ci Dakar ci mois de juin, moom moo di Bira Sène. Mel ni ki nag annonce ba def na ko moom njiital CNC. Mel ni kon xulle daal loolu moo fi dikkoon tey. Waaye nag boo bëggee dégg-dëgg daal, maanaam Jurbel yëngu woon na lool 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 ci weekend bi nga xam ne moom la ñu génnee. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglekaay yi, moo xam Les Arènes la, moo xam Sunu Làmb la, moo xam Record la, fu ci nekk rek tey indil nañu ay xibaaru làmb. Fan koy doore nag moom moo di journal bi nga xam ne moom moo di Les Arènes, Les Arènes TV, Les Arènes ci wàllum mbind ma. Mu mel ni kon drapeau chef de l'État bi toppaloon nañ leen ko ci weekend bi nga xam ne moom lañ génn. Mu mel ni Diourbel moo nekkoon capitalu lutte sénégalaise. Loolu la Yàlla dogal, parce que drapeau chef de l'État moom mooy li ëpp doole ci làmb. Yaa ngi dégg. Bon, mu mel ni ki nag làmb yu neex, combat yu neex amoon na fa, niveau bu élevé bu yëkkatiku bu jóg ca kaw. Ndax li ko waraloon mooy maanaam bi ñuy dem favori dafa bëri woon. Diourbel mi ko jëloon favori la woon. Dakar ci la bokkoon na ci, mënoon nañ ko bàyyi xel. Yaa ngi dégg, Fatick noonu, ndax lam ko jël bari na. Kaolack noonu, Kaffrine, fu ci ne ba ci Louga sax mu nekkoon xëccoo bu tara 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 ba ci Thiès. Loolu moo tax ma ne niveau bi dafa kawe woon trop. Mais nag ba mu jeexee, ki nga xam ne moo di région de Dakar moom moo ko gagné ci gagné boo xam ne wax dëgg Yàlla bu set wecc la. Ndax ci wàllum la ñuy wax drapeau chef de l'État moom maanaam dafa gagné ki nga xam ne moo di Fatick 4-0 ak benn combat boo xam ne jotuñu ko bëri ndax blessure Serigne Ndiaye. Kon loolu mooy loo xam ne nii moo fa amoon. Ba tey Dakar googu tamit seetluwaat nañ leneen ci wàllum open bi tamit doxal ci diggante Ngagne Sène ak Serigne Ndiaye numéro 2. Foofu ba tey Dakar daf ko gañewaat ak Serigne Ndiaye numéro 2. Bi ci des moom muy plus de 100 yi par individuel bi, foofu tamit Dakar dafa gañewaat. Waaye tamit final individuel tamit mu mel ni ki Fatick tamit am na lu gañe na ci ñetti catégorie. 76 kilos bi, yaa ngi dégg, daf ko gañe. Yaakaar naa ne gañe 66 bi ba ci 86 kilos bi, yooyu yëpp daf ko gañe. Mu mel ni kon neexoon na trop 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 trop. Bon, loolu nag mooy làmb, loolu mooy làmb. Mu mel nii xëccoo bu metti woon na, rawatina ci diggante Serigne Ndiaye ak Doudou Sané, muy nekkoon lu tara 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 tara. Gis ngeen réaction yi, moo xam waa Dakar, waa Fatick, ñoom Bafagé ñu leen di encourager, ñoom ñu jël deuxième. Diourbel bi nga xam ne moom moo jël troisième bi tamit ñoo ngi encourager, di encourager Louga mi nekk quatrième ak yeneen régions yi nga xam ne yépp participé woon nañu. Mu nekkoon moment yoo xam ne yu neexoon la daal. Waaye di remercier tamit le ministre des Sports, monsieur Matar Ba. Waaw, vraiment ci disponibilité am, ndax keroog ouverture bi ñëw na jiite ko, ñu ubbi ko, bi muy jeex tamit ñëw na teewaat ànd ak ministre bi nga xam ne moom mooy ministre de l'Emploi Dame Diop di doomu Njaareem, ak maire yeeg gouverneur yi nekk fa foog préfet yépp, maanaam autorité yépp ñu ngi foon. Mu nekkoon loo xam ne moment bu neex la. Ñun tamit du ñu fàtte ki nga xam ne moom mooy Saliou Ndiaye, ñun ñu gën ko xam ci salle confiance. Bal drapeau ba jeexee, lendemain moo fa tëgg làmbu dóor fa nga xam ne moo di stade Ely Manel Fall. Mu nekkoon làmb ju neex ci ñaari ama yi, ama bu ginnaaw raay gagné. Mu nekkoon loo xam ne nii daal lu neexoon a neex la. Jurbel daal wax dëgg Yàlla, macha Allah quoi, neexoon na, neexoon na trop daal vraiment. Kon loolu moo fa amoon. Bu ñu li ñuy li nga xam ne nag, bon, mbër yi fa teew tamit dañ leen di remercier. Mbër yépp nag, waaw, parce que am na mbër yu fa teew, am na mbër yu teewul. Xëy na ñi teewul am na lu leen empêché, mais Eumeu Sène moom mention spéciale lañ koy defal, ndax gis nañ ko fa, teew na fa deux fois. Tapha Tine tamit teew na ci bisu final ba, mu ànd ak ñoom Mbay Guy gi, ñoom Njaay Tine, xam nga général Malika tamit teew na, ordinateur caaka fay. Waaw, macha Allah daal, macha Allah, Jurbel neexoon na trop trop. Waaw, léegi nag buñ jógee ci loolu dañuy dugg ci wàllum lambi dóor ji. Lambi dóor ji ba tey les arènes mu ngi ñu xëy di ñu xamal ne daal Gaston Mbengue na pare na ngir Tapha ak Ama. Bu ñu raisonnable rek mois d'octobre, les arènes lañ ko liire tey. Muy loo xam ne kon ñaari mbër yi defe naa nag toog bi di xaar du am njariñ. 2022 bii nga amaat ci combat, Tapha Tine jotoon nga bëre, Ama gëj nga bëre. Kon defe naa ne wax ak Gaston Mbengue, ñu koy nuyu di ko jaar suñu père, mu fay leen ngeen dem bëre ji, seen combat revanche la, réew mi soxla nañ ko. Defe naa ne loolu dina baax pour yéen te itam dina baax pour làmba. Waaye nag moom lam ca teg mooy bu ngeen raisonnable leen, ndax père moom buy moom ay waxam du ko moom du ko nëbb, moom day wax la ma la mu gëm. Waaw, loolu moom Jikkoom la wax dëgg yàlla. Bu ñu fa jógee ci les arènes, ñëw fi nga xam ne ni moom moo di sunu làmb. Zil Balde nee na paasu Modou Lo tourné nañ ko parce que xaar ba yàgg na. Waaw, ah, xaw ma tourné ngeen ko, xaw ma tourné ngeen ko, waaye xam naa xaar bi yàgg na. Te Ama Baldé vraiment bon nekk na produit làmb boo xam ne nii ak ni muy dundale làmb. Ama Baldé bu toog benn at rek bu mu bëriwul rek, benn année blanche rek, waxuma ci Ama sax, mais dafay metti ci làmb. Parce que Ama su waree takkee ngem war a bëree, wala Ama buy préparer combat, da ngay yëg ne làmb day dund. Yaa ngi dégg? Te mbër buy dundal làmb la ci bëreem, ci ambiance am, ci la muy àndal ak la koy topp, ba pare mu donn mbër gi. Kon defe naa ne bu toogee ay at bëriwut ci benn combat boo xam ne ñu ngi ko topp boobu ba tey, yàlla sotti la ba njëg si ba fii te mënaguñoo xam kañ la itam. Ah bon, mais nag lu mu ci mën a doon rek, ñun lañ doon wax lañ ciy wax. Ah, maanaam bu fekkente ne promoteur bi moo gën ci moom, yàlla na ko tëgg muy Luc Nicolaï, loolu ñu ko mës di ñaanal. Bon, mais nag fi mu nekk nii daal doy na waar daal, doy na waar. Ba tey bu ñu ñëwee ci beneen mbër boo xam ne war na bëre combat revanche dimanche la 15, Lagros. Ah, Omes Diagne dànkaafa na ko, na ko mburu bu tàng lañ la tegal ci plate bi. Waaw, bien sûr, waa parce que nag moo ama neex. Wax naa ko Big 2 TV, muy nuyuwaat Moudou Mbaye ak waa 2 yëpp ci émission Bantamba. Lagros ni mu bëriwoon ak ama neex fii ba ama neex am loolu moo amoon ci moom, su ko defaatee mën a gisaat sax lu ko raw. Ama neex kenn du bëreek moom di taxaw joon, déedéet, parce que mbër la moo xam ne nii day wër, te wër boobu bu muy wër yépp mu ngi lay xool say tànk. Bis bu say tànk taxaw taxawaay bi ñàkkulee baax, bu ñëwee bu la dañee du la bàyyi, day riñaan. Ku weddi laajal booy bawal, ku weddi laajal booy ñaan numéro 2. Yow Lagros moom am na loo ci xam, yaa ngi dégg. Kon defe naa ne combat la boo xam ne nii daal calcul la koy bëre, waaye itam joxante cër moo koy bëree. Waaye du ne man maay Lagros rek dama war a ñëw rek agressé ji ki nga am nan mooy ama neex te teguma ko ci yoon. Non, boo ko defee mën nga am lu naqari trop, ndax ama neex mbër la, ay combat ma sore, mais du mbër mu ndaw. Yaa ngi dégg, loolu moom am na. Yow tamit macha allah mbër nga, waaw, waaye nag joxante cër gi da caa baax. Waaw, liir sa combat door a bëre ji. Ci yéen ñaar ñëpp laa koy wax nag, ku ci def loo waru la def wala nga sous-estimer sa morom rek, mën nga am lu naqari. Waaw. Mu mel ni ki Garga 2 Mama Lamine boobu tamit Père Ousmane Diouf wax na ci fugg bi Mama Lamine, wala boog fugg bi Garga 2, technique bi Mama Lamine. Ah waaw, combat la boo xam ne daal dama naan ñaari technicien la. Ndax Garga 2 ëpp ko technique ci làmb dina jafe. Mama Lamine dafa am sañ-sañ lool, te sañ-sañam boobu bool defu ko ci cuune, da ko booleeg bëree. Kon combat boobu tamit le 22, Ibrahima Diop andi nga lu neex. Ousmane Gandigal ak ki nga xam mooy booy bi booy jaxaw Alpha nee na favori bi mooy Ousmane Gandigal. Ah waaw, Ousmane Gandigal da xam naa sonal na waa Thiès loo ci mën a dégg, ndax defe naa ne mënuñu koo daan ba tey. Ñu nuyu suñu père Sidi Diakhaté, di nuyu Alpha mi ci wax, ndax moom itam suñu waay la. Mbaye Diouf 17 ans yoo xam ne xulle amu ko victoire, 17 at. Kon kooku soxla na ndam fi mu nekk nii, waaye ndax dina ko am, ndax xale lay bëreel muy kan Youssou Ndour bu jóge ci fi ki nga xam ne mooy Caatu Yoff, daanu fa jël boo xam ne naqari na ko ba ma ko jëlee kera géejuwaay, loola metti na ko. Kon defe naa retouram bi du ko foyee. Yaa ngi dégg mbay nag, ah dañuy xool ndax mbay mën naa des ci làmb ba tey wala déet, ndax mbay bu ñu fàtte ne mook ñoom Eumeu Sène ñu doon bëreenoo ay mbapat. Kon mbay classe ñoom Eumeu ay moroomam a ngi ci làmb, ndax Eumeu Sène moroomam la ñoom, donte moo jiitu Gris Bordeaux, waaye ñu ñëpp ay génération lañ rek, ay Mbay Diouf, ay Eumeu Sène, ay Gris Bordeaux ba si Bombardier, c'est génération. Kon defe naa nag dinañu xool ndax ah le 22 Assane Ndiaye moo woote, ndax mbay dina wan ne expérience bi, ndax 17 ans yi mu toog amu ko ndam, ndax dina ko dindi wala déet. Loolu le 22 lay leer. Kon loolu moo fi dikkoon tey, ñu di leen jox dig daje suba. Waaye balaa ñuy sore rek, dañuy remercier képp koo xam ne yaa ngi ñuy safoo, di ñu ndamoo, di ñu bàyyi xel. Dina wax ne nag les arènes moom, comme ni ngeen ko xamee rek, ni ma leen koy waxee, vitrine làmb la. Liñ leen di jox rek dañuy bëgg muy nekk loo xam ne bu ñu sañoon day am qualité. Lu ci am erreur rek ci ñun la, dañ leen koy jéglu encore une fois. Waaye nag dee leen abonné rek, tey bës cloche bi di jamais du ci yàq dara, parce que ñun ak yéen ñoo far. Asi Diagne maa ngi lay béggee, Adama Ndiaye maa ngi lay béggee, Cheikh Bass maa ngi lay béggee, Awa Diop, yéen ñëpp, Serigne Ndiour depuis Italie, Ndongo Fall, yéen ñëpp maa ngi lay béggee. Mais tamit di wax waa mention spéciale waa Petersen, parce que gis nga maay bi ma solati tey ñoom la, ñoom ña fa nekk ñëpp maa ngi leen di béggee. Tey du ma tudd turu kenn, dama naan Petersen ku fay jaay rek maa ngi lay ñaanal jàmm. Yàlla ngeen dem bay dem Dubaï ak Qatar ak Siin ak feneen Amérique di indi conteneur. Waaw, loolu lañ leen di ñaanal. Am na fa ñu ko fay def, ña ko defagul tamit yàlla nañ ko am, ñoom Cheikh Lambaye ak ñoom Jib Pogba ak ñi ña des ñëpp. Waaw, xule daal Amara tamit du ma ko fàtte, sama tailleur bi Assane Fall Global Textile, kenn du moom, Rimka Couture, Samba Kara, Samba mu maam Thierno, ah maa ngi lay bégg depuis marché HLM. Xulle ba suba incha allah rabbi.